اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحص.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أجمعين. Ñu ngi yemoon ci baytu laa tabda'i zimma salaaman wardudi qabla qul wa alaykum in bada la tazidi watarrahu li adyaqi tariqi in wajadtahu fiha li nassin lam yahin, wa tarku taslimin ala almuxtarifi yajuuzu in tamicta fihi an yafi, wa jaaza alictinaaqu fi lliqaa'i, kada tasaafuxun bila imtiraa'i, wala yaxillu muminun an yahjura axaahu min fawqi thalaatin usira. Wa sammit alcaatifa bitaraxumi in xamida Allaha wa birra alqasami, faraacihi ida xalafta wabruri axaaka in yaxlif li nassi alathari, wardud tasaa'uban fa in lam tastatic fa dac ala fiika yadan nassan rufic. Wa in yakun thalaathatun fi safari laa yatanaaja ithnaani duuna alaaxari, wala tuqim min majlisin axaaka bal tafassaxu wattasicu duuna jadal. Kadaaka bayna ithnayni laa tufarriqi fi majlisin illa bi idnin xaqiqi. Wa in taqum min majlisin fa kaffir anhu, wa in taqum min majlisin fa kaffir anhu bi dikrillahi thumma astaghfir. Wa an julusin fi tariqi qad nuhi, fa in faaltahu fa qum bi xaqihi. Naam, bi xaqihi, naam. Wa tarku wa turrahu, mu ne nanga ko xatal li adyaqi tariqi, te gën jaa xatug yoon wa, in wajadtahu fiha, boo dajeeg moom, li nassi lam yahin, ci texte boo xamante ni bu wér la. Loola mooy xadis bi mu yóbbaale woon, laa tabda'u zimma bisalaami, bu leen tàmbalee di nuyoo ab zimmi. Te jamono jooja nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko wax, mu ni buñ buux buux loon teeg yéen sax nag, bu leen leen nangoo bàyyi digg yoon wax, waaye na ngeen leen tànc ca la gën a xat ca yoon wax. Loolu nag mooy jamono ji nga xam ne boobu rapport de force moo amoon ci diggante jullit ñi ak leneen, nga xam ne boobu jullit ñi xataloon nañ leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ni jullit warut a nekk koo xam ne ku lompoñ la, ku ñàkk solo la. Waaye nag nit ki nga xamante ne da ngeen a daje ci yoon, wax dëgg Yàlla, te jotewu leen dara, doo ko kar di ko wax ni ah yow kon doo jullit, kon naa la xatal jaaral la fee. Déedéet, loolu du jubluwaay bi, loolu du déggin wi itam. Waaye dafa amoon ci benn contexte bu amoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ko ca contexte boobu. Naam, mu ne wa tarku taslimin, bàyyi nuyu nag, alal muqtarifi, ci ki nga xam dafay toggoo ay bàkkaar, yajuuzu, dagan. In tamixta, bu dee yaakaar nga, fii ca waajooju, an ya fii mu dellu ginnaaw. Maanaam ki nga xam ne dafa nekk muqtarif, di def ay njaaxum, di def ay tojaanga, dagan na ci kii am ab wàccuwaay mu bañ koo nuyu. Su jàppee ni ñàkk googu mu koy ñàkk nuyu dana ko delloosi. Fekkente ne wóor na ko ni daal kii daal su ma ko bàyyee rek, ñàkk koo nuyu dana ko yëg ba yii muy def te baaxut mu bàyyi ko, neen boobaa loola dana dagan ci yow. Kon nag yow miy def loolu war ngaa natt sa poids ci ki nga koy def ba xam ban jeexintal lay am ci moom, ban impact. Ay xam ne boo ko xam ne boo ko nuyu du yëg ni sax ndax yow jëmm ju am nga wala déet. Loolu yàq war ngaa seet kon weneen yoon. Te loolu dina ñëw ci alhijra, te muy gàddaay nit, lan mooy jubluwaay bi ci lislaam. Kon moo xam ne wa tarku taslimin ala al muxtarifi, bàyyi nuyu kuy def bàkkaar, yajuusu, dagan ne. In tamita nag, bu fekkee da ngaa njaakaar fii ci moom an fii mu dellu si. Wa jaasa, dagan na, al i'tinaaqu, doqonte, fi liqaa'i, akolaat la ko tubaab di wax de, fi liqaa'i, bu nit ñi daje, dagan na. Zayd ibn Xaarisata Bi mu ñëwee Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóg dajeeg moom, daal di doqante ak moom. Loolu dagan na nit ki defante kook mbokkam, ndax loolu day yadullu ala shawq, dafay wane ak cofeel, dafay wane ak nammeel, dafay wane it ak jigeek xol. Kon loolu lu baax la, lu dagan la. Waaye nag boroom xam-xam yi nee na yustaratu fihi an yakuna min al qudum lis safar. Maanaam fi ñu ko mayee rek mooy nit ku tukki woon ba yàgg, mais ki xam da ngeen a nekk ci barab, kooku tasaafox te mooy musaafaxa rek doy na seen diggante. Waaye nga xam dafa tukki woon, xaaba anka ayaaman aw shuhuran aw sanawatin, ay bis gisoo ko, wala ay at gisoo ko, wala ay weer, ba ak nameel dox seen diggante, foofu la ñu mayee ak doqonte. Amaa bu fekkente ni nag loolu amut, déedéet. Ñaareel bi mooy baynal jinsayni, ci diggante ñaari xeet rek lañ ko maye, góor ak góor, jigéen ak jigéen, lu dul ci ñoo xam ne xëy na am na lu dox seen diggante ci wàllu daganal. Amaa góor ak jigéen moom, waxoon nañ ci nuyoo gi sax, islaam tere na ko. Nuyoo gi nag buñ koy wax fii, joxe loxo gi lañ ci jublu, ndax nuyoo bi maanaam asalaamaaleykum moom dagan na ci baynal jinsayni. Kon doqonte ci diggante ñaari jins moom lañu wax, góor ak góor, jigéen ak jigéen. Jigéen joo xam ni daganut góor, du dagan ci moom mu di ko jox loxo, waxuma laa di doqonte nag ak moom li ñuy wax accolade. Donte nun ci sunu aada yi mel na ni xaw nañ ko woyofal, jàpp nañu laal loolu dara nekku ci, lu war a mën a nekk la. Sopp nañ ci tamit mu nekk bayna rajulayni istawaya fi lmartaba, imma fi sinn aw fi rutba al ilmiya. Maanaam buñ li rafetlu nañ mu nekk ci diggante ñu tollu ay at. Fa la ki xam ne bàyyi la ci yow, du jekk ngay doxonte moom, donte mën naa nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko xaalis. Waaye nag li gën a rafet, rawatina ci aada yi nga xam ne xamut ñu loolu, mooy nga nuyoo ko na nga xam ne noonu la aada yi dëkk ba di nuyoo mag, moo xam na nga koy jox ñaari loxo, moo xam na nga koy def. Loolu it day topp rek li nga xam ne moo di aada yi, ndax comme ni ñu ko waxee, am na aada yoo xam ni bu dee mag la, ñoom dañuy jël, bu dee borom xam-xam la sax rawatina, dañuy jël seen loxo teg ko ci digg bopp bi. Bu dee naari gànnaar yi, foo gis seen borom xam-xam day jël seen loxo bi teg ko ci digg bopp bi. Bu dee ci yenn naar yi nga xam ni ñoo dëkk ci wàllu xalij bi, dañuy fóon mbaggum ndijoor mi wala mbaggum càmmoñ mi. Am ñoo xam dañuy fóon jëbi. Loolu nawun min al ixtiraam lil ulama. Kon loolu bu fekkente ni ci baab boobu rek lay yem, ci bunt boobu rek lay dugg, la xaraja fi dalik. Kazaaka naka noonu daga na tasaafuxun bilam tirain, nuyoo jàngoon nañ ko ci bunt bee, ni ñi nga xam ne ñoo di al ashari yuuna yi, te mooy waa Yemen yi, ñoo ko njëkk a def. Bi yonent bi waxee ni tey jii de aw gan mu tedd di ngeen ko am, ñu woyof ay xol te bëgg diina lool, mooy ahlul yaman, mooy Abu Musa al Ashari ak waa këram di ashari yuuna yi. Bi ñëwee ñoo njëkk a joxonte ay loxo, te yonent bi nee na ñaari nit bu ñu dajee nuyoo joxonte ay loxo, te xaatat, maanaam dafay sottiku bàkkaar bu ñu mës a am, comme ni xobi garab di sotti ko bu woowee. Am fekkente ni nuyoo tasaafux la te diine rek lal ko. Wala yaxillu, daganul tamit, li muminin, ñeel ab julit, an yahjura, muy gàddaay, axaahu, mbokkam, min fawqi thalaatin, lu ëpp 3 fan, usira. Loolu lu ñu toxal la, jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nee na daganul ci nit muy gàddaay mbokkum jullitam fawqa thalaatin, lu ëpp 3 fan. Fa yaltaqiyaani, ñuy daje, fa yuridu haada wa yuridu haada. Xam ne bu ñu dajee, kii day du mooy jëm nii, ka ca des du mooy jëm ne, loolu laay juus, parce que l'islam dafa ñëw pour tàppe xol yi. Wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqadhakum minha waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana. Maanaam nit su nekkul ci diine wala nekkul ca na ko diine sante, doon sax mu ngi ci diine waaye nekkewu ca na ko sante, kooku ak ceddo mën naa nekk ci moom, ak jaahiliya mën naa nekk ci moom. Waaye nag bu bëggee nekk ci biir lislaam wala mu nekk ca na ko lislaam sante nag, lislaam day dindi nag yu bari.
Moo tax Alquran muy wax ci àjjana daf ne: wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Yawmal qiyaam ëllëg li Yàlla di njëkk fa xas mooy xol yeeg la ca nekkoon lépp, ba xam ne li ñu mujj doon mooy ixwaanan, doon ay mbokk. Kon jullit, jullit mooy mbokkam. Al muslimu axul muslim. Jullit, jullit mooy mbokkam. Daganul ci moom mu di ko gàddaay, gàddaayu àgg ci ba doo ko nuyu, wala bu la nuyoo doo ko fay lu ëpp 3 fan. Lu ëpp 3 fan. Loola moom bokk na ci la leen di Yàlla di sanctionné ñoom ñaar ñépp, mooy bu Yàlla dee jéggale njéggal moo xam ne daf koy maye ñépp, yow yéen du ngeen ci bokk, wala ñoom ñaar duñ ca bokk. Te bu ñu yéegalee ay seeni jëfit, Yàlla dafay wax ne teg leen foofu xatta yastaliha, teg ko foofu ba ñu yéwénoo seen biir. Nee na nag ka gën ci ñoom mooy ka tàmbali nuyoo ga ak jéggalu. Donte ñun nag loolu dañ koy jàppee li nga xam ne moo di ñàkk fayda wala yu demee noonu, déedéet. Ndax julli dafa war a doon koo xam ne munqaadan li amrillahi subhanahu wa taala. Loolu du dagan lu dul ci ñaari ay mbir. Am na ñaari gàddaay yoo xam ne nag dagan na nit ki gàddaay ko, mooy li ñu tuddee hijrun wiqaa'iyun maani'un. Nit ki di gàddaay doomu aadama ji ngir mucc ci aw ayam, ngir mucc ci aw ayam. Mu wóor la ni kii moom bu ngeen dajee it yaa cay loroo, moo xam loruk àdduna la wala loruk diine la, kooka moom dana dagan ci yow nga daw ko ba keroog loram googu nga di mën ci mucc ci moom. Koo xam ne mën naa am ay yëf yëfaan la yor yoo xam ne ku ko jige rek mu sànk la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nettalee mbirum Dajjaal dafa wax ni boo ko déggee penku jaaral sow, boo ko déggee sow jaaral penku. Ndax lan? Mooy wóorul ci sa diine nga dajeeg moom, ndax mën ngaa dajeeg moom mu sànk la ci sa diine. Moo tax mu ni léeg-léeg nga gis koo xam ni, wala da nga gis koo xam ne dana wóolu diineem ba ni su ma demee ca moom du ma mënal dara, nee na mu dem rek far dugg ca biir. Moo tax koo xam ne ay lënt la yor ci diine di sànk ay doomu aadama, bul seeti yow, bul seeti, bul laaj, bul fekke, bu nekkee ndijoor fexe la nekk càmmoñ yow. Kooku hijrun wiqaa'iyun maani la, maanaam gàddaay la, gàddaay la goo xam da ngay gàddaay ngir rawale sa diine, ngir rawale sa diine. Benn boroom xam-xam bu mag di ko siiw ci aalamul islaam yi, bis am na koo xam ne ku yoroon ay lënt la, ñu woo ko ni ko kii di dañoo bëgg nga def ak moom munaadara, maanaam nga def ak moom, maanaam waxanteeg moom, ngeen discuter, débat ci nangam ak nangam. Mu ni déedéet. Ñun ko ah, boroom xam-xam bu toll ni yow, mu ni axsha an taqaa kalimatu subahatin fi lqalbi la yaxruju minha aw la taxruju minhu. Mu ni damay ragal mu sànni ci sama xol bi aw lënt woo xamante ni mën naa koo deyaale su génn. Kon loolu day wane nit ki taxafuz bi mu war a am, moytu gi mu war a moytu ci ay lënt. Te ñun li ñu gën a ñime léegi nag mooy débat. Li ñu gën a ñime léegi mooy day débat. Te ña koy gën a ñime it ñaare ñu gàtt ay àll la ñu doon. Groupe bi WhatsApp yi boo ko dee déglu, ña cay waxante di tàkkalante, dëgg Yàlla, ñoom ñaar ñëpp ku nekk la nga wax maîtriser woo ko, moo xam ki nekk ci côté bi ak ka nekk ci côté bi. Ñu yàq ci seenu mbokk, yàq ci seenu dëkk, yàq ci lu baree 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 bari, te natija sifr, maanaam du am benn résultat bu ñu noppee. Loolu ni wax na ma ko, wax naa ko. Loolu lay sa, maanaam lay sa hadafan, du objectif ni dinaa ko ko wax, dina ko dégg, maa ko wax, loolu du objectif. Fa dhakkir in charte Yàlla wax in nafaa, bu fekkente ne li ngay wax dina jariñ. Mais bu la wëree li ngay wax du jariñ, mais loolu yàq temps la, yàq temps la. Su ko defee nit ki ki muy débattre ci wàllu diine, su ko wóoree ni kii moo la ëpp xam-xam fuuf, am na ci ay lay ak i lënt yoo xam ne mën na laa lëntal ba yow sax la nga xamoon far mu jaare fa jaxasoo. Boobaa yow liñ la sant mooy nga jéem koo moytu, dem sa yoon. Waaye nag naa ko ko wax ak nañ kii ngeen di dóorante, mu mujj yow la nga xamoon sax far mujj xamatoo ko, loolu muskila la. Même bu fekkente ne sax da ngeen a tolloo xam-xam te amul njariñ, maanaam bu ngeen waxee it du am njariñ, du jariñu ci moom, moom du ci jariñ, ñeneen ñi déglu duñ ci jariñ, la faidata fii.
Wala loolu yonent bi jëfe mos na koo jëfe. Wala beneen bi ci des mooy hijrun ijaabiyun zaajir. Hijr ijaabiyun zaajir mooy gàddaay nit ngir yar ko. Loolu lislaam dina la may nga gàddaay ko lu ëpp 3 fan ba keroog yar googu di dikk. Mooy li ñu wax léegi ci ki nit ki nga xam ni am nga ci nit kilifteef wala am na ci fu mu la teg, mu wóor la ne gis nga ko ci ak ndëngte, ba boo ko gàddaayee ba mu yëg ko ci yow, loolu mën naa tax mu dellu si. Bu boobaa kooku may nañ la nga def ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk utiliser loolu. Ñett ñi nga xamante ni ci xaswatu Tabuk dañoo toog te amuñu benn ngànt, bi yonent bi ñibbisee laaj leen lu doon seen ngànt ba demu leen ci jihaar ja, ñun ko xanaa day sunu bakken rek, waaye amuñu benn ngànt. Yonent bi uslub bi mu jëflante woon ak ñoom ci yar leen mooy nañ leen gàddaay, bu kenn wax ak ñoom, bu leen kenn nuyu, ku ñu nuyu bu leen ko fay, ba sax ci seeni soxna 50 fan, 50 fan, ba xatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum. Waaye nag ñu xam ne amul fenn nag fu ñu jëm fu dul Yàlla, fa taaba allahu alayhim, Yàlla jéggal leen. Kooku yonent bi uslub la ko def ndax ak njaboot lañ, waaye it ñan la ko def, ñan la ko def. Maanaam loolu dee si ko def ku dëgër gut ci li mu nekk, rawatina bu dee da nga ko koy def ci wàllu diine. Ki nga xam ne dafa nekk di góorgóorlu ci diine, xol bi dëgër gut, mu juum rek nga daal di koy taf, maanaam dafay jaar dem yoon. Ndax ñii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu def leen lii mooy xam nañ ne ak lu mën a xam duñ dem. Ndax ci fatra boobu am na ay yeneen i noon yu leen doon bind ay leetar di leen wax ne ah, gis nañ kat Muhammad li mu leen def, ngeen ànd ak moom ba mu am doole, léegi am na doole di leen beddi, kon ñëw leen ci ñun ñu fat leen. Waaye wax bu naqar lañ déglu ci ñoom. Kon ki nga koy def it war nga koo natt ba xam ni du dem. Mais bu la wóoree ni boo ko defee loolu mu jaar fi téggee yi moom nga ñàkk ko far, du objectif. L'islam buy def ak lu mu mën a doon day xool lii lan moo ci war a juddoo ci njariñ, li ñu tudd al muwazanatu bayna al masalih wal mafasid. Njariñ li lu muy toll, lor gi nu muy toll. Bu dee njariñ la ak lor gi ñoo toll, jërul def, amul njariñ. Su fekkente ne lor rekk lay jur, amul njariñ. Waaye nag bu fekkente ne njariñ li mooy ëpp, bu boobaa loolu lañ leen sant nga def. Kon loolu dina dagga nit ki gàddaay ki nga xam ne kilifa la ci moom, moo xam soxna la. Même alquran sax baatu hijra la jëfandikoo, fahjuruhunna fil madaji, na ngeen leen gàddaay ci tëdduwaay yi ngir lan? Ngir ñu dellu. Uslubu islaam yi la, maanaam yarin la nit ki nga di ko gàddaay ngir mu dellu si ci aw yoon. Loolu bu fekkente ne dina jariñ. Amaa ki nga xam ne dafa mel ni man yow daanaka taxul nga am solo lool, ngay dox di gàddaay ay nit, loolu yaa bëgg a xat, yow yaa bëgg a xat rek, waaye nit ñi du yëg ni sax yow anta mawjudun aw hayyun am mayyit. Su ko defee loolu li xew ñuy tudde allah salaam wala kalaam, xam ngeen loolu jaaroon na fi jamono, xam ni ko xew rek ñu ne bul ko nuyu te yow wax dëgg Yàlla amoo solo lool. Day xaw a xoromu lool daal wax dëgg Yàlla. Kon yow mi koy wax war ngaa natt sa bopp ba xam ki ngay gàddaay yaa ciy lor wala moo ci lor. Ñaari bari bari na ko gàddaay ñu fekk yaa ciy lor yi mu koy gàddaay, du am njëriñ loolu. Kon wala yaxillu muminun an yahjura axaahu min fawqi thalaatin kufira. Wa sammit, na nga ndokkel al aatisa aji tisyooli ji bi taraxumi, nga wax ko yarhamuka allah. Waaye nag in xamidallaha, su waxee alhamdulillahi, loolu mooy sart bi. Yonent bi bokk na ci sart yi mu wala ak yi nga xam ni daf ko wax ni nit moom amel na ko mbokkum jullitam, mooy su tisoolee nga ndokkel ko. Su tisoolee ne alhamdulillah, nga ne ko yarhamukallah. Su tisoolee waatee ñaar yoon nga wax ko, bu dee ñett na nga xam ne kooku moom jàngoro la, ndax ki nga xam ne dafa sojit di tisooli fa kooku nekkatul loola. Booba kooku moom shifa rek lañ koy ñaanal, mooy ak wér. Waaye dee su topp nag naan ko alham yarhamukallah jiwoo xam ni dee su xam fu mu yem, ndax feebar moo ko gaar. Ndax it tisooli moom daanaka ay fawaid yu bare ngi ci, moo tax di ko jéem a tëj sax nag mën naa gaañ doomu aadama. Am na ci koo xam ni ñu ngi koy nettali, ñu ni dafa doon tisooli, xam naa ci julli la wala barab bi mu nekk daal bëgg faa tisooli, mu naj ko noonu, waaye daanaka fa la jaare ba faatu, ndax delluwaat gi mu delluwaat ci biir ba am lu mu ci yàq lu bare bare. Kon loolu islaam noonu la ko santaanee.
In xamida nag, waaye bu waxee alhamdulillah, waaye ki nga xam dafa tisoole ni cell, dañ naan cell rek. Waaye nag bu tisoole ni alhamdulillah ba nga dégg ko, nga ne ko yarhamuka Allah, mu ni yaxfirullahu lana wa lakum. Kooku ci li nit ki moomal, li nit ki am ci yow comme àq ci la bokk. Te jullit bi bis bu nekk yi dafa am ay àq yoo xam ne lislaam daf ko doxal sa diggante ak sa mbokkum jullit. Loolu lépp rek tawthiq awaasirul uxuwa al islamiya, maanaam pour dëggal wala dëgëral buumi mbokkoo, buumi mbokkoo. Moo tax man jàpp naa ni ñaan yi yëpp tàmbalee ci asalaamaaleykum wa rahmatullah ak yarhamukallah yi ñuy waxante yëpp, war nañ koy def ay xutba ak bind di ko firil nit ñi ci làkk wi ñu dégg. Bu dul loolu la day dem ba doon aada, ba maxza bi li taxoon islam indi ko doo si ko xamati. Su ko defee day doon aada joo xam ne rek mën ngaa wax nit ki yarhamukallah ba pare di ko tëru ko yet, te yaa ko wax léegi yarhamukallah, mooy xamoo li nga ko wax lu mu doon, ndax nit mënoo ko ne yàlla na la yàlla indil yërmande, yàlla nga am yërmande, ba pare wëlbati ko taxaw fële ci koñ bi di ko xaar ko yet, du sotti. Mooy ñàkk a xam kon li nga ko wax lu mu doon. Su ko defee baat yooyu man jàpp naa ni imaam yi ak jàngalekat yi war nañ koy topp, buñ ko xeeb, buñ ko xeeb di ko firi, même bu dee def ab xutba ci maanaam tasmitul al aatish, aatish, naam. Wa birril qasami faraa'ihi, maanaam ak ngiñ, ngiñ li nga xamante ni doomu aadama daf koy giñ, na ko bàyyi xel. Giñ nag mooy li nit ki di def ngir warloo dara. Waat mooy li nit ki di def ngir wàcc. Ngiñ ak waat bokkul. Giñ mooy ngir warlu dara. Giñ naan dinaa def nànkam. Waat nag mooy ngir wàcc. Moo tax ñu ne waat na ba wàcc. Maanaam dañ laa teg dara, tuuma, wala ab àttekat waat loola ci luñ la tuumaal, nga waat ngir wàcc. Moo tax nit sax su waxee loo góor danaan ko waatal, waatal ma dégg, ngir ndax dëgg la wala dégg. Waaye nag giñal moom kenn du ko wax loolu koo xam dafay engagé dara. Waaleykum salaam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Loolu nag dafa am ñaari xaaj. Dafa am xalaful xins ak xalaful bir. Ngiñ loo xam ni wala ngiñ loo xam ne nit ki daf koy giñ nekk ci jàmmam fekk defu ko, ak ngiñ loo xam nit koy def téeñu fekk waxut ni fekk defut la mu wax. Su nit ni woon ni day giñ naa ni duma lekk lekk sàngam, wala giñ naa ni duma dugg kër sàngam, kooku mu ngi ci aafiya fekk defut loola, téeñu wut, dara waru ko. Bu boobaa nekkul ci téeñ, maanaam dara waru ko. Waaye su nit ki ni woon nag giñ naa ne dinaa dugg kër sàngam, mu ngi ci aw téeñ fekk defut. Yooyu bu ci nekk doomu aadama ji am na ci lu la lislaam sant. Birrul xasam boobu te mooy nga neenal wala nga yéwénal sa ngiñ soo giñatee. Soo déggee Yàlla naa fahfadu aymaanakum wala tajcalu llaha urdatan li aymaanikum, bu leen teg Yàlla rek fawkaay di ko giñe. Doomu aadama bu fekkee dafa giñ ni nangam lii de dinaa ko def, mu dem ba ci yàgg mu gis ni lii lu araam la, wala mu gis ni am na leneen lu ko gën, birrul xasam mooy loolu. Bu boobaa lislaam li mu la wax mooy na bàyyi la mu waxoon te kafaaratul yamin. Yonent bi moo ko wax, kenn giñatee ci yéen gis lu gën la mu giñoon, na bàyyi la mu giñoon te dem kafaara. Asratu masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Loolu mooy mu ñu suratu An'am, nga woor 3 fan, wala nga gorelub jaam, wala nga solal 10 miskin, wala nga leexal leen. Su nit ki waxoon ni giñ naa ci Yàlla ni yow day dinaa la def nangam, wurta am nag, waaye loolu misaal la rek. Bu dem ba gis ne ah, lii kat su ma ko defee njaaxum sàngama ci topp, bu boobaa bàyyi ko mooy. Amma bu nit ki giñoon ne dinaa mooy Yàlla, Comme ni mu ci xadis Aysa, ku giñati ni naa mooy Yàlla, fala yaasihi. Maanaam ku giñati ni danaa mooy Yàlla, nee na bul mooy Yàlla, laa yajuuz, doomu aadama laa yajuuzu lahu muy mooy Yàlla. Kon neenalal ngiñ loolu, neenal ko te def la gën, te def la gën. Mu ni ida xalafta, mu ni wabrir, na nga yéwénal axaaka, sa mbokk, in yaxlif, su giñee, li nassil athari, ci ab texte boo xam ne bu ñu toxal la. Bi maanaa nit su ñëwoon ne giñ naa ne di nga def nangam, comme ni ñëw ci xadiisul Bara ibnul Azib, mu ne yonent bi digal nañu juróom-ñaar, tere nañu juróom-ñaar. Bokk na ci lim leen digal mooy ibraarul qasam. Sa mbokkum jullit bu ñëw ne ah yow de giñ naa ni danga ma defal nangam, loolu su fekkente ni man nga ko, nanga ko ko defal. Fekk nag ak mooy amu ci, wala ak yàqute am ci, wala mu nekk coono bu metti ci yow lim la sant. Ñaar yooyu bu boobaa nag dëgg Yàlla doo ko def. Ki ñëw ni la giñ naa ni kat lii nga wax ni da nga ko bàyyi, da nga ko bàyyi, wala lii nga wax ni doo ko bàyyi, da nga ko bàyyi. Léeg day am nit si giñu rek ni dinaa def nangam, nit ñëw ni giñ naa ci Yàlla ni bàyyi. Bu boobaa su fekkente ne loola mooy Yàlla amut ca, wala coona amut ca, bu boobaa lislaam daf laa sant nga ibraar xasamam boobu, mooy nga yéwénal ngiñam lool. Waaye nag bul ni rek faww li ma wax dinaa ko def, bu boobaa na nga ko. Loolu it laysa waajiban, doonu lu war, mais bu doon lam lay sant it man nga ko, nga lànk ko, doo ci am bàkkaar. Lii wane loolu mu ne xadis Abi Hurayrata radiyallahu anhu, jenn waaye dafa ñëw ci mbooloo mi ni man de damaa gént, nettali gént gi ba noppi. Abu Bakar ni yonent bi teeg maa bàyyi ma firi ko. Yonent bi ni ko firil. Mu daal di koy firi, yonent bi ni ko asabta baadan wa axtata baadan. Ah, li ngay firi de lenn li noonu la, la ca des du noonu. Mu daal ni giñ naa ci Yàlla ni yonent bi di nga ma wax li ma juum lu mu doon. Yonent bi ko laa tuqsim, bul giñ. Foofu rek la yem ak moom, laa tuqsim, bul giñ. Lam yubri qasamahu. Moo tax Imaam Nawawi nee na laysa fi hada alxadisi dalilun ala anna iqsaam alqasami laysa bil waajib. Maanaam ni forcément nag lu ma la wax di nga ko def, loolu it nekkul waajib. Waaye nag bokk na ci ñu santaane yu rafet yi, mooy sa mbokkum jullit su dogoo ci ni defal nangam, nga defal ko loolu, rawatina bu ca giñee. Man ngeen sax nag bañ a àgg ci giñ bu fekkente ni sa mbokk la, am na xàq ci yow, mu fekk la nga nekk ci xaala, parce que nit bu nekkee ci xaalatul xadab masalan yafqidu tawazun, nit ku su nekkee ci mer mën naa dem ba manqué contrôle, dem ba jël ay engagement yoo xam ne nit ñi lay gis ci nekk ci jàmm dañu xam ne yii engagement boo demee ba dal, boo ko bëggee defit dana metti ci yow. Mu la déedéet sëñ bi nag loolu moom bàyyi ko, nga ne ko ah kon de rusa naa ko, bàyyi naa ko, mu jeex. Loolu da nga koo sagal moom, comme niñ koy faral di waxee nun, waaye da nga ci teggee sa bopp ay coono yoo xam ne boo demoon ba coow li dalit nag, soo ko bëggee engagé wu nga def ko, dana metti. Su ko defee yooyu nit ki, lislaam ubbi na fenêtre boobu ci mbokkum jullit, mu ñëw bu la sàkkoo, rawatina bu giñee nag nga ibraarul xasam, nga daal di koy yéwénal ngi ñum loolu. Mu ni war dut na nga delloo tasaauban bëbbuli. Bëbbuli bu ñëwee, ndax bëbbuli ci seytaan la bàyyi ko, na nit ki na ko dar, na ko delloo lu mu man. Maanaam parce que bëbbuli moom alaamatul kasal la, ak te lu dàq lu ko gën a mën a wàll nag amut. Arab dafay wax ne bu ñu nee mën ngaa, dafa mën a wàll bi mel ni bëbbuli, bëbbuli bu kenn bëbbuli woon rek da nga gis jëpp tàmbali di ko def. Waaw, lu gën a gaaw a wàlle la. Waaw, te alaamatul kasal wal xumul wal kii la. Fa in lam yastati nag fa da, su fekkente ni nag mënu ko, na jël loxoom teg ko ci gémmiñam. Ida tasaaba ahadukum fal yumsik bi yadihi ala fiihi. Kenn ci yéen boobuletee na jël loxoom teg ko ci gémmiñam. Am na ñu wax ni day jël tenq bi dëpp ko ci, am ñu wax ni day ginnaawal tenq bi Ñi daal di koy dëpp. Amul muhim, li ñu bañ mooy ngay bébbuli bay génne nga kàddu, ndax nee na boo ko defee seytaan taxaw fële di la reetaan. Boo ko defee seytaan day taxaw fële di la reetaan. Kon nit ki su bébbulee it bu mu indi kii boo xamante day indi kàddu, su ko defee ne daal di jël gémmiñ. Ñaareel bi it boo bébbulee bëgg a aj rek sa gémmiñ gi lu ne mën na caa dugg, weñ mën na caa dugg, leneen mën na caa dugg, te it du rafet ci xëy ab nit doomu aadama ci karamatul insaan ni ko Yàlla bindee, loolu du rafet loolu. Waaye boo jëloon sa gémmiñ, sa loxo nag teg ko ci sa gémmiñ, loola dana dar lu bare bare. Mu ne fa daa na nga teg ala fiika ci sa gémmiñ. Fii mooy gémmiñ, mooy famun rek. Famun wa fii boo daggee miim nga rek day bokk ci asmaul xamsa. Yéen ñi jàng grammaire, famun pour nga mën ko i'raab i'raabul asmaul xamsa da ngay dagg miim nga. Abun abun xamun kadaaka wahanu wa naqs fi hada al axir ahsan. Warfac bi waawin wansibanna bil alif wajrur bi yaa in ma min al asmaa asif min zaaka zu in soxbatan abana wal famu xaytu l miimu minhu baana. Abun axun xamun kadaaka wahanu wa naqs fi hada al axiri ahsanu. Loolu Ibnu Malik wax ci alfiya. Kon abaaka ngay wax wala faaka, comme ni mu ñëwee ci suratu Raad, li yabluga faahu wa ma huwa baalighihi. Dañ koy rafaa bil waawi, Cheikh Ibrahim, di ko nasbee, dañ koy rafaa waawe, di ko nasbee alif, di ko jarre alya. Raaytu abaaka, maratu wa jaau abaahum ishaan yabkuun, dañ koy jarre it yaa. Naam, ala kulli xaal loolu mbirum naxu la. Kon fii foofu li ñu ci jublu mooy gémmiñ. Yadan sa loxo nassan neen ab texte rufia bu ñu yëkkati ba àggale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in yakun bu nekkee nag salaasatun ñetti nit fii safarin ci tukki, fala yatanaaja bu mu dëyoo isnaani ñaar ña dunal aaxari waleef ka ca des. Bokk na ci teggi ni yi lislaam jàngale mooy ñetti nit bu ñu àndee cib tukki, loolu nag xaaraja maxrajal xaalib rek, mais dafa ëpp luy ñaare, loolu mooy ëpp lor, ndax ànd ak nit dem ba ca àll ba ngeen beru di wax seeni wax, mu toog fële daa gën a metti. Waaye même bu dul tukki sax nag loolu lañ koy sib. Ñaar ña àndal di dëyoo bàyyi ka ca des, ndax loola day lor la sax. Ndax ngeen ñett ngeen ànd ba ak ñaar ñi toog di wax, xamoo lu ñuy wax, xanaa baa du ci man la ñu nekk, loolu lislaam du ko santaane. Kazaalika daf ciy dugg ngeen di làkk weneen làkk wu mu déggul. Ñaari séeréer ànd nañ wala ñaari xalpulaar ànd ak benn wala fa la benn séeréer, ñu dem ba ci biir ñu jël seenu làkk fàttali ci biir. Ah déedéet, loolu bu baax, ndax it seytaan day daal di daw ci am xel, waaw ñii lu ñuy wax baa jàmm la, lu tax li ñuy wax nanguñ ko wax ci làkk yu ma dégg. Lislaam day tàmbali di la imlaa nag, seytaane dafay tàmbali di la imlaa, di la wax ne ah boo xiful nangam nañuy wax, boo xiful nangam nañuy wax. Moo tax dañuy bëgg nit ñetti nit moom bu ñu àndee lu ñuy wax nañ ko bokk ñoom ñëpp wax. Bu ñu amee seen secret ñu denc ko ba ñibbi wala ñu tàggu kooka, ñu tàggu ko. Waaw, loola day indi. Moo tax Yàlla li muy wax ci an najwa lu bari ci alquran du nekk loo xam ne lu mu gërëm la. Laa xayra fi najwa, laa xayra fi kathirin min najwaahum. Iza tanaajaytum falaa tanaajaw bil birri, tanaajaw bil birri wal ismi wala tanaajaw bil birri wal ismi wal udwaan wa maasiyati rasul. Loolu kon lislaam daf koy tere ay nit bu ñu àndee, parce que xumtoo moom, xumtoo ci boppam xëy am dafa rafetul sax. Waaw, xumtoo moom wax dëgg Yàlla, mbooloo mu toog rek nga jékki-jékki sippi ca kenn ko kaay ma gis la, faw moom xeli nit ñi nga fi bàyyi moom dinañ xalaat moom. Ko moom mënoo ci dara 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 lu ñuy xalaat nag lu mu doon, waaye moom dinañ xalaat, waaw moom du mu ko war a wax baa jàmm xew waa nangam ak nangam. Su ko defee loolu dañ koy tere. Wala tuqim, bul yëkkati kenn min majlisin cib toogaay, min majlisin cib toogaay axaaka sa mbokk, bal tafassaxu yaatalante leen, wattasiu ngeen yaatal duna jadal, te bu leen fa nekk di xuloo. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn yëkkati sa mbokkum jullit ci palaasam, comme ni mu ñëw ci xadis Abdullah ibn Omar, mu ne yonent bi tere na nit ki di yëkkati nit ci barabam bi mu toog ba noppi dem toog fa. Mu ne fa tafassahu wa tawassau. Soo fekkee nit ñi toog ci ay barab nga mujjee ñëw, bul yëkkati nit ba pare toog fa. Pour lan? Lasta bi awlaa minhu, maanaam gënoo koo yey ci barab bi, gënoo koo Yay ci barab boobu yow. Loolu lépp dañuy bëgg rek nit ki bañ a yëg ak suufe ci biir ay mbokkam. Nit ki bañ a yëg ak suufe ci biir ay mbokkam. Ndax dañuy faral di wax ci sunu aada nun, xaw ma ndax wér naam déet, muy nañ defaraat toogaay yi. Foo ko déggee rek am na baadoola bu toog fu mu wurta toog. Nañ defaraat toogaay yi. Mooy am na ñuy wax ñu wàcc. Waaw, loolu nag lislaam moom daf koy tere moom. Nit, lislaam dafay tere nit fekk ñu toog nga yëkkati ko toog. Waaye lim santaan mooy tafassaxu. Waaye nag iza qila lakum tafassaxu fil majalisi fafsaxu nag yafsaxillahu lakum. Bu ñu leen waxee nañ yëngutu nit ñi toog, nañ yëngutu nit ñi toog. Waaye nag bul ne ah man nag fi ma toog bëgg a toog place am ñetti nit. Xam nga loolu ah wàll boo xam ne muskila la bu mag. Yow kenn nit nga léegi fi nga toog day occupé ñetti place. Moo xam sa colo mel noonu wala daal yow doo koo xam ne dañuy jege ak yow. Jëmm ji nga doon daal moom dañ laa war a dànd. Loolu wax dëgg Yàlla it muskila la bu mag. Nit daal nit rek la war a doon bu fekkee bëgg na am jàmm. Bëggee am jàmm daal nit la war a doon. Te woyof. Tabiatu doomu aadama woyof la, parce que Yàlla mu ko bind ci suuf. Parce que seytaane li ko gën a nax mooy tabia bi ko Yàlla bind mooy sawara, dafa am sifatul ulu wal irtifaa, yëkkatiku ak kawe. Doomu aadama ci tabia bi ko Yàlla bind mooy suuf la ak suufe. Moo tax bi ko Yàlla bi mu tooñee rek immédiatement dafa dem tuub. Mais Iblis bi mu tooñee rek dafa yëg boppam delluwaat ci nature am, te mooy sawara. Sawara bu tàkkee rek day jóg, xëf-xëf yi jóg. Su ko defee doomu aadama tabia bi ko Yàlla bindee mooy suufe, parce que minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf lañ leen bind, ci ngeen di dellu, ci ngeen di génnaat. Koo xam ne yow fii nga jógee, fii ngay dellu, ëllëgee fi ngay génne, wax dëgg Yàlla li la jig rek mooy nga dellu ci sa nature, te mooy nature suuf, te mooy tawaado, doon ko modeste sooy. Kon nit ki bu mu yëkkati mbokkum jullitam ci barabam di fa toog, waaye nag nañu defaroo, nañu yëngatu, nañu yaatalante it, parce que dañuy wax ni nu ko waykat ba waxati sax, wa ma daqat xawma ala rijaali walakin xulubu rijaali tadiqu. Nee na kër yi xatuñu waaye xol yi ñoo xat, dëkkuwaay yi xatuñu waaye xoli nit ñoo xat. Bare na embouteillage bu am, fekk na du tali bi moo xat, waaye ñi dawal oto yi ñoo xat ci seen bopp. Ndax bu ma defee nii may ko mu jàll, kon day yomb. Su ma ko mayee mu jàll day yomb. Léegi li luy jafe kon naa ko baare, dootuma dem, moom du dem, ñeneen ñi duñ dem. Loolu mooy li jafe. Kon kay tali bi amul problème, mais ñun ñi dawal oto yi ñoo am problème. Kon walakin qulubu rijaali tadiq. Bari na fu xat, fekk na xatut, waaye nun noo xat. Kon nag nanu yaatalante. Naam. Kazaaka bayna ithnayni laa tufarriqi fi majlisin illa bi idnin xaqiqi. Mu ne kazalika naka noonu it bayna ithnayni, diggante ñaari nit, laa tufarriq, bu leen tàqale. Soo fekkatee ñaar nit ñu toog, bu leen tàqale nii. Xam nga ni loolu sax ci julli àjjuma Yonent bi daf ko tere. Ba muy wax ay ngëneel, nee na bokk na ci ka koy am nag mooy koo xam ne du fekk ñaar ñu toog ba noppi mu di leen liiñ, di liiñ ay nit, di ko di jàpp, di dox seen diggante. Wala ñaar ñuy dox, ñaar ñuy dox nga yàkkamte rek bëgg a ñëw percer ci seen diggante ñoom ñaar jàll. Loolu du respect, duy respect nit. Maanaam lu dul nag bu fekkente ni kat fii ñu toog ñoom mënoo jàll fële nga bëgg a dem, lu dul ni foofu ngay jaar nga ñaan leen digal, ah sëñ bi kat damaa bëggoon ngeen may ma ma jàll. Su ko defee ñu may la ci teeg bakken, waaye bul ñëw rek daal di jàpp ci seen diggante rek bëgg a forcer dem. Naam. Moo ne fi majlisin ci toogaay nag la ko wax, illa bi izni, dul seen digal ñoom ñaar. Boo ñëwee fekk la ñu toog, même bu dee da ngaa bëgg a toog seen diggante sax, ah sëñ bi doo def nii ma tooga. Su ko defee loolu, parce que maa kaana rifqu fi shay'in illa zaan, wala yunsau min shay'in illa shaan. Ndànk lu mu dugg loola barkeel am jàmm, waaye forcing ak doole lu mu dugg rek mën naa yàq lu bare bare, parce que nit ci tabiaam bëggul ku ko forcer. Nit noonu la ko Yàlla bindee, moom boo ko jaayee doole rek mu daal di tàmbali di riposter. Mu ne wa in taqum fi majlisin fa kaffir. Nee na boo jógee tee nag ci toogaay, nee na na nga takfiir toogaay ba, te mooy subhanaka allahumma wa bihamdik, wa bihamdika allahumma astaghfiruka wa atubu ilayhi, wa astaghfiruka wa atubu ilayhi. Loolu Yonent bi nee na képp koo xam ne jógati nga ci ab toogaay nga wax ko, bàkkaar yu ndaw ya Yàlla dina la ko jéggal.
Bàkkaar yu ndaw ya Yàlla dina la ko jéggal. Subhanaka allahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilayk. Loolu mooy bi ci gën a gàtt. Nit ki su toogee la nga fa wax ci ay njuumteeg ay rëcc yi baat ak lépp, soo jógee ba ko waxee Yàlla dana la ko jéggal. Moo tax mu ne bi zikrillaahi, te may tudd Yàlla googu mooy subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Mu ne suma astaghfir nga jéggul. Wa an julusin fi tariqi qad nuhi, nee na toogaayu mbedd it terees na ko. Yonente bi nee na iyaakum wa julusa fi turuqaat, sallallahu alayhi wa sallam, mooy tundiku leen di toog toogaayu mbedd. Toogaayu mbedd moom bu fekkente ne darura amul des koy tere. Waaye nag saxaaba ni dañ ni ko nun kat amuñu fu nu toog fu dul fii ci mbedd mi. Maa lanaa min majalis, amuñ fu ñuy toog fu dul ci mbedd mi. Mu ni kon nag ni ngeen ko jox àqam. Moo tax mu ne fa in faaltahu, boo toogee ci mbedd mi, fa qum, na nga jóg bi xaqihi, ci àqi mbedd. Àqi mbedd nag yu bari la ci xadis yi ci ñëw. Bokk na ci mooy raddu salaam. Soo nekkee ci garam place bi, nit ñi di la romb, ku la romb na nga ko, bu la nuyoo na nga ko fay. Ku la romb bu la nuyoo na nga ko fay. Ndax ñu bari bu ñu xasee jaflu seenu waxtaan, ñaare ku leen romb bu leen nuyoo sax duñ ko yëg. Bi ci leen mooy hidayatul xayraan, nit ku su réeree bu ñëwee di la laaj na nga ko gindi, na nga ko gindi. Sëñ bi kat dama doon laaj barab sàngam, nga daal di koy teg ca yoon. Waaye tamit doomu aadama ji maandu ci nit di la romb ci jëw, nga bañ a lor ña nga fay nekk. Lor gi mooy am na ñoo xam ne boo nee tëll ci mbedd mi rek dañ lay fixé ñoom ñëpp, xam ne yow bala ngaa agsi boo xamee sa tànkee day laxasoo, boo dee nit ku am kers. Loolu dafay baaxul. Al aynu xaq, nit ñi tëll rek ñëpp fixé ko, bu dee nit ku am kersa balaa agsi sax tànk yi mën naa laxasoo. Su ko defee moom la ñuy xool di ko xool ba jëli ko gunge ko. Te ñaara nag loolu wax lay àndal. Ah, moom ci lu mu nekk ta moom day mu ngi dugg ko génn rek dëkk xam tàmbali nag ci yow la ñuy wax ji, boo xool bi day ànd ak wax ba keroog ngay làq moom. Su ko defee it wax dëgg Yàlla loolu muskila la. Te it toogaay katu mbedd nag ñaare pour mu mucc ci lu mel noonu jafe na. Su ko defee daal nit ki bu mënee bañ a toog mbedd moo gën, moo gën a wegu it, moo gën a wegu. Ñaare ku ñu weg ku nekk sax doo ko gis mu nekk toogkatu mbedd, ndax toog mbedd pour nga mucc ci dafa jafe. Waaye nag boo ci toogee na nga jox mbedd mba àqam, ku la ndoom mu nuyu la na nga ko fay, ku la laaj ci fu mu jëm te nga xam ko nga tontu ko, te nga bañ koy jëw ak di ko bañ di lor ci sab gis ak ci saw làmmiñ. Loolu lenn la rek ci yi nga xamante ne moom moo di. Te boo jógee nga def kafaaratu majlis, kafaaratu majlis, ndax li ñu tuddee garam place moom, garam place moom toogaay waxtaan la, mën naa baax. Waaye nag lu bari ci garam place yi moom ñaare lañ fay wax du am solo, wala lañ fay def bëloot lay doon, wala yu demee noonu yoo xam ne moom fa lañ fay jeexe waxtaan, ndax jàpp nañ ne foofu loola fa war a am. Su ko defee loola moom du doon la gën. Kon mën nañ si naa taxawlu foofu de, yaakaar na ba dellusiwaat. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa baraka.
Jazakallah xayr.